Sénégal nag nekk réew moo xam ni léeg-léeg ma dégg ku ni man dootuma wax ndax réseaux sociaux yu xale yi li ñuy wax. Ku ci noppi rek boo dajeeg Yàlla layoog moom, ndax assaakitu anil xaqi cheytaanun axras. Bu fekkee ni ay nitay wax rek te li ñuy wax yépp di lu ñaaw ba tax nga ni doo jottali sa message, te yonent bi waxoon ni balligu anni walaw ayatan ca xajjatul wadaa, kon am nga problème. Ñooñu nañu leen bàyyi ñuy wax di yàq rek, wala ñuy wax di yàqu, ñaar yëpp la ñuy boole. Te boobu sax a gën a garaaw nag, yàqu léegi feeñagul nag, waaye tôt ou tard dinañ ko gisi. Billaahi wa kitaabihi, man maa la ko wax, lu mu yàgg-yàgg dinañu toog ci ruq mat seen baaraam rëccu li ñu doon wax gor yi. Koo xam ni bu gënul sa baay, sa baay gënu ko, te nga bàyyi wajur yow ca biir kër ga, bàyyi sœur, bàyyi ndey, bàyyi bàjjan, bàyyi tànta, nekk ci deru gor yi, lu ñaaw lu ne nga teg ko ci. Te Yàlla waxoon ni wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilm. Yonent bi dafa wax waa ji ni ko bul fexe ba saaga sa wayjur. Mu ni ko naka la nit di janook wayjuram di ko saaga? Mu ni ko nga saaga wayjur a jàmbur mu delloo la ko. Kon lu nit wax ci lu ñaaw, xamal ni sa papa nga ko wax, wala sa wayjur nga ko wax, wala koo bokkal. Te gis nga réew mii ñuy wax Sénégal, li ko mettil nag, ñi nekk di wax ñëpp, waxuma ñëpp de, ña ca bare xamuñu sax li ñuy wax. Ndax bu dee ci njàngaleem lislaam, yonent bi àdduna ci ba pare, mag ñi bind nañ ci li ñu bind. Te ñun suñu Sénégal gi, li ñu xam ci yonent bi yépp mag ñooñu la. Kon bu ñu defee tuuti effort rek, Yàlla mën na dogal ñu am li ñu bëgg. Waaye la koy waral nag mooy ñu téye làmmiñ yi, fóot xol yi, bàyyi soxor, bàyyi kiñaan, bàyyi ñaaw làmmiñ, bàyyi boddi konte bi, bàyyi yéenante safaan bi.